Nga yor oto bu bees, oto occasion, wala yow mi yor camion, ak nu puissance bi toll, batterie bi ci gën mooy batterie marque Sisa. Fekk leen ko ci Sicap Foire, wetu gendarmerie bu Foire, wala ngeen woo leen ci 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Ñu waxtaanee Infinix ak gaamu téléphone bi nga xam ne moom la indi, di téléphone bu baax te original, rafet te moderne, garantie teg ci, muy Infinix Smart 7 Plus ak Infinix Smart 7 HD. Am na beneen bu ñu naan Infinix Hot 30 yi, batterie bu mën a yàgg, 5000 mAh, mémoire bu yaatu 128 giga, yomb teg ci, rafet na, baax na, dëgër na. Ñi ngi koy jaay 70 000 jamono ji, ndax ci promotion la nekk. Li ci dàq mooy boo ko jëndee, Orange daf lay may 10 giga de connexion. Ngeen mën a woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96 ngir ay information, ay commande ak yu ni mel. Real Mix Premium Energy Drink di boisson énergisante naturelle boo xamante ne ji kon boo bëggee jàpp forme, bu fekkente ne da nga sonn, bëgg sawar, da nga koy jënd. Amul taurine, amul aspartame, mooy boisson énergisante bi nga xam ne moom rek moo naturel. Ngeen mën ko am ci point de vente yi di Auchan, Carrefour, Supeco, boutique Total Énergie, Aiden, Pridou wala ci Sakanal magasin. Ñu waxtaanee Sipex ci jamonoy rentrée bi nga xamante ne ji parents yu bari leen gën a jaaxal mooy fu ñu mën a amee fourniture de qualité ci njëg bu yomb. Nañu jëflante ak Sipex, société industrielle papeterie express du Sénégal. Indi nañu cahier Teranga. Ginnaaw cahier Espoir bi ñu indi woon, mi ngi fi, waaye cahier Teranga dafa ñëw ren ji ngir gunge élèves yi, parents d'élèves yi, ngir gunge école yi. Sarr Hello partenaire en face université Cheikh Anta Diop de Dakar, am na ci Boune, centre commercial Al Maktoum. Ngeen mën a woote ci 77 633 21 24 wala 77 571 07 02. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Sipex ak librairie papeterie Mohamed. Savon créole, saabu la boo xamante ne dootuñu ko présenté ci réew mi. Bu fekkente ne da nga bëgg rek di sàmm sa peau ni mu waree, di ko dundal ni nga ko bëggee, utiliser savon créole. Tànn sa bu la neex la. Am na savon créole fait à base de carotte, am na miel, am na citron, nga xamante ne ji savon gommant la. Bu fekkente ne da nga am ay li ñu naan peau grasse wala nga am ay picc kanam, bëgg a tàggoo ak moom, utiliser savon créole. Góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser. Numéro téléphone bi di 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñu waxtaane beneen partenaire moo di Vite Fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, indil ñu gamme bi nga xam ne moo di Vite Fait. Gamme la bu complète, gamme la buy neexal dundu doomu aadama, gamme la boo xamante ne ji lu ngeen soxla mën ngeen ko am. Te li ci dàq mooy fu ngeen dem ci réew mi, gamme bi fekk leen fa, muy ci marché yi ci réew mi, muy ci boutique yi ci koñ bi. Lu ngeen soxla ci gamme bi rek mën ngeen ko cee am. Bu leen neexee mën ngeen woo établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci numéro téléphone bi nga xamante ne ji moo di 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Ñu jeexalee ak déodorant bi nga xamante ne ji mooy déodorant Malaysia Fresh Care. Déodorant la bu anti transpirant, anti odeur, xeet gu neex ba noppi nag qualité bu baax. Uomo Vétiver mooy déodorant pour góor. Ba tey ci Gambie am na Malaysia Fresh Care, mooy déodorant pour jigéen. Am na Bonbon Malaysia, eau de toilette pour xale la, neex na te it dafa baax. Ñi nga xam ne dañ ci bëgg ay information yu gën a yaatu ci déodorant Malaysia wala ñu bëgg a def seen ay commande, nañu woote ci 33 823 09 98, 33 823 09 98. Ay ca 36 pile, dama doon njëkkante.
Ah Ndiaye, ànduma ak yow de.
Ah, jox naa la ko.
Ah mais 36 la ñu waxante woon, nga dem ba 37. Dafa am lu ma internet yi yónni.
Waaw.
Ñu ne man la ñu dénk ma gérer leen temps bi. Ñu ne xalaas bi, heure bi muy commencé dafa baax trop. Mais partenaire dañoo bari. Ma ne yéen a ñaan gu nangu moo sonal borom.
Ñoom la de.
Yéen a ko doon ñaan.
Ñoom la de.
Parce que sponsor yi dañoo xam ne on est suivi et que il faut ñu ñëw indi seen ay produits, c'est très important.
Ndax xam nga bala ñuy ñëw ci rajo wala télé bu ñu mënti dem, ñuy def seen i gëstu.
Dañuy laajte, ñu sonde.
Xool la nit ñi gën a bàyyi xel. Ko tey xalaas bu ñu demee du ñun de. Ñoom ñu koy déglu la.
Jaa ngeen jëf, yéen ñu yokk doole.
Voilà.
Ayca, nañ dem passe xalaas bi njëkk lu mu wax.
Loolu de mooy first track.
Ayca.
Ndiaye daa xëri first track enchaîné.
Keroog da ngaa def lu am solo. Ma bëgg laa feelu. Keroog da ngaa toog fii, dajale fii taximan, jox leen versement.
Waaw.
Nga déedéet, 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 nga jàpp ci. Damaa nekk ci ay problème, nga jàpp ci. Damaa woo ci taximan te aw ma lu ma leen jox, nga jàpp ci.
Yooyu yàgg naa la fekk ci xat-xat, yàkkali ko. Nga dugg ci yu xat, ma ñëw yaatal ko yow.
Dëgg la.
Yow moom, ah, yàgg naa laa fekk nga dugg ci lu xat.
Yaay nag yooyu dama koy bëgg, damay jékki-jékki rek bëgg def ak ay action quoi.
Waaw, léegi man nag damaa bëgg a jël engagement. Dama xamul Jóob ak waa Sisa nuñ koy gisee, mais damaa bëgg ñu may ma benn batterie oto bu bees, ma may ko benn taximan.
Ndiaye.
Amaguma nag, mais xëy na ñoom waa Sisa batterie automobile.
Cinq taximan yi njëkk a taxaw buntu xalaas nañ yëg ni.
Déedéet.
Incha Allah.
Amaguma batterie de, dañ bàyyi ba ñu may ma batterie oto Sisa, Ma teg ko fii, taximan bu ñëw ma jox ko ko, parce que boo leen fi yéegalee ma jënd batterie bi.
Da nga naan taximan bu njëkk a ñëw.
Kii yàlla na Kii yàlla na dee ci lakk Gis naa maam daan wax yàlla na nga dee ci lakk xorom, waaye yow tamit.
Taximan laa woo de. Woo gum naa 5 de 5. C'est bien ça.
Déet, amaguma nag.
Baax na, baax na.
Mais ñoom Diop amaana ñu ngi may dégg.
Baax na.
Maam Cheikh Diop.
Ayca.
Nañu lijjanti jox ma benn batterie, ma may ko taximan ñu essayé. Xam nga batterie oto moom boo koy essayé, day baax mu jaar ci taximan yi.
Ci lu wóor.
Voilà, su ma amee dinaa la wax ne la am naa batterie oto.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu.
Jeex na.
Maa ngi lay déglu passe.
Ñu dem. Njaay, Njaay.
Waaw.
Kii nee na dafa fàtte caabi otoom, caabi Nissan Altima bu noir am porte-clés bu rose. Taxi bi mi ngi ko jëlee Fann yóbbu ko Mamel Cité Mbakki yu fay. Ku ko for mu mën koo woo ci 77 441 02 84 wala mu yóbbul ko ko fële ca Albert Royer. Xalaas bi Njaay. Femme bi dafa am benn xale bu góor bu muy seet. Mais xale yalwaan ci li ñu wax ni ñu ko waxee ñoom. Benn maire ñëw fekk ko mu toog, maire bi ne ko sa doom ji daf maa neex, doom ji góor la. Ànd ak moom yóbbu ko HLM, jëndal ko ay yére, mu nekk weeru koor. Mu laaj ndaw si ndax dangaa woor, ndaw si ne ko déedéet. Mu ne ko dama jënd fii ndox te ñëw. Maire mi ngi boot xale bi. Femme bi dem jënd ndox, maire bi dem.
Yóbbaale xale bi.
Waaw. Léegi nee nañu dañoo toog ba jamono yii paase, mais ba sàccoon xale bi gaañu, ay doom yu jigéen ne xale bu góor bi suñu yaay juru la, daf laa sàccoon. Xale bu góor bi ne moom retourné di wër yaayam, nettali même histoire bi. Ñoom mbokk yi nee dañ koo dégg ne comme quoi xale bu góor mi ngi wër yaayam.
Te xale bi nee na ci circonstances yooyu lañ ko jëlee woon ci yaayam.
Ma ngo.
Mais gisee guñu ba léegi.
Ba nii.
Léegi ku ci wax ni?
Rakku yaayam.
Ay ci.
Sama doomu rakk la ñu sàcc. Maire bu ko sàcc dafa fekk muy yelwaan, mu fekk ko mu toog, mu ne ko sa doom bi def maa neex. Léegi bu mu ko waxee sa doom bi def maa neex, mu ne ko nañu ànd HLM ma jëndal ko ay yére. Bu ñu àndee HLM mu jëndal ko ay yére ba pare, ba jënd ser bu mu ko boote. Léegi mu ne ko ndax yow dangaa woor? Mu ne ko déedéet. Mu yëkkati 10 dërëm jox ko ne ko demal nga jënd ndox nga ñëw ñu dem. Mu dem jënd ndox, geesu fekk maire bi yóbbu xale bi ci taxi bi. Mu ñëw nag di jooy, mu ne sama doom sàcc nañ ko. Ba fii ñu toll nii mu ngi si 22 at ren. Xale bi am na 22 at. Léegi dañoo déggoon si moom benn Noël boo xam ne mu ne maire bi daa gaañu, maire bi ko sàccoon daa gaañu, te ay doomam nee nañ ko suñu yaay dafa amul woon doom bu góor, daf laa sàcc wante juru la. Moom muy wër ay mbokkam. Moo tax ma ñëw may gastu man tam pour xam ndax moom la.
Wër ngeen ko?
Wër nañu. Temps yooyu xam nga télé yi bariwul ak rajo yi, boobu RTS rek moo am. Gastu nañu, def nañ lépp lu ñu mën a def daal, def nañ ko. Fu ñu dégg xale bu ñu sàcc, xale nga fee dañ koo sàcc, dem nañ fa wër, wër nañoo wër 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 ba léegi nag ñu far toog. Defe ne sax moom xëy na dundatul. Ñun dañoo bëgg a gastu bu xam ndax kooku la wala du moom, ndax boo ko ko waxee nii te du moom, xelam day demaat dellusiwaat si doomam. Moo taxoon ñu bëgg di wër nii. Nee na meer bi daa gaañu, doom yi ne ko yow suñu yaay juru la, de la sàccoon, dafa fekkoon sa yaay di yelwaan mu sàcc la. Te xale bi xale bu góor la, kii itam ñun ku góor la ñuy wër. Loolu daal moo ñu tax a jóg.
Léegi xale bi nan la tuddoon ci jamono yooyu?
Si jamono yooyu Sëñ Moodu Ablaye Fall, sëriñu papaam la ko tuddee woon. Weer ak 15 fan la am, meer bi fekk ko si yaayam jël ko.
Xalaas. Dégg nga bi meer bi sàcc xale bi, xale bi weer ak 15 fan la am.
Mais moom ku ko expliquer histoire bi?
Kan si?
Moom kii seet yaayam, kan moo ko expliquer?
Xale bi.
Waaw.
Dégg ñu la bi meer bi gaañoo.
La ko ñooñu wax.
Ñooñu dañ ne ko suñu yaay jur la, dalaa sàccoon ndax amuloon doom bu góor.
Ñoo ko ko expliquer.
Ñoo ko wax, waaw.
Sûrement ñàkkul xam ku xam ni maire bi jëlee xale bi. Mais qu'est-ce qu'il est nu mu lu mujj doon moom booy bi, wala amoo ci information?
Non, booy
Ndax maanaam jàng na, mi ngi liggéey, est-ce qu'il est devenu quelqu'un?
Non, amagu ci moom information. En tout cas daal, ñoom ci li ñu wax nee nañu est-ce que changé wuñu turu booy bi, parce que booy bi ñu ngi ko tuddee woon sëñ Modou Ablaye Fall, mais est-ce que changé wuñu turam ci diggante bi? Yooyu yëpp tam yu jar a kii la.
Ci Yàlla, 22 ans boobu ak léegi.
Ousmane, Pa Ousmane.
Boo màggee imposé.
Pa Ousmane la.
Waaw.
Xale yu bëri dañuy xëy di laajte ndax booy bi mujj na imposé wala chaque jour xale yi laaj ma ko, mais man comme miinu ma. Comme Waaw, kon ak doom bi mënu ma cee tontu, mais chaque jour booy laaj ko ci internet.
Madaba. Da ngaa gis ku muy passement moom.
Non, bàyyi sama sœur boobu tamit.
Boo màggee imposé bi, non, c'est que li mu doon wax boo màggee imposé moo tax booy di laajte.
Waaw, mais comme déggoo ko kay mooy màgg na bay imposé.
Kon baax na.
Est-ce que
Kay loolu kay.
Looloo tax bi nga laajee kii rek sama xel mi ne ci yar.
Déggoo Sénégal nee nañ duñ topp mukk, duñ toppatoo mukk saxaar guy yegg si waxtu.
Déedéet, non, déedéet, déedéet.
Saxaar gu paan ci yoon wi, saxaar gu war a départ départul.
Dëgg la de.
Yooyu rek la ñuy lijjanti am.
Dëgg la de.
Donc comme déggoo ko, jàppal ne màgg na bay imposé.
Dëgg la.
Am déet.
Dëgg la de, dëgg la, dégg naa dëgg de.
En tout cas nañuy bàyyi xel ñi ñuy dénk doomu jàmbur yi, ñu leen di nëbb seen i waajur.
Dëgg la de.
Nañuy bàyyi xel sàcc kotu doom yi.
Léeg-léeg ni ngay amee club football def recrutement erreur, ni ngay amee rajo def ci recrutement erreur.
Mais Ndiaye, man damaa manqué, man du ma nit ku mat, man du ma nit ku mat Ndiaye, man nangu naa loolu de. Yàlla moo bind nit te yemalewul. Man du ma nit ku mat, manqué naa, damay def ay erreur yooyu dama koy nangu. Man boo ma tëggee ci yoon rek après dañuy avancer. Fii du arrêt, yow bul taxaw sax fii di fi jéem a kii, fii du arrêt. Yow escale nañ ko ne rek nga ne yow nañu bàyyi xel ci.
Ñii di sàcc doomu jàmbur yi. Après woy wii nii, yow génn nga àdduna, xam nañu xale bi da nga koo sàccoon.
Ah, man de xam nga ku faatu nag man dama ci dul mën a wax. Amaana bu doon dund, boo déggee version mën naa mu ko mu dëggal li ñu wax booy bi. Que mën naa mu joxaat la beneen version.
Yaay réew mi sàcc ko xale dañu fee bëri de.
Ah mais andi woo fi nit mu ne dafa ëmb te li mu bëgg mooy bu wasinee am kum dénk doom ci.
Comédien beeg journaliste Waaw.
Ko lox joxuñu ko xale bi ci yooyu circonstance.
Dëgg la de.
Est-ce que daf ko sàcc dëgg?
Waaw de, dégg nga kii bi mu fa jógee dafa ñëw ne carrément sàcc nañ doomam.
Kan ci?
Moom ndaw si.
Waaw, mais ba tey comme ki ñuy tuumaal dundul daal. Munoo am version, maanaam munoo ci juger parce que benn version ngay demee.
Dëgg.
Am déet? Wolof ne ginaar bu wéetee ca wala ndooba.
Du loolu.
Tànk bu ko neex lay gëse. Waaw, ñu dem, ñu dem.
Dañuy dem kay.
Ñu dem, day compliqué.
Dañuy dem, mënuñu fee taxaw.
Man de yàgg naa gis nante, waaye nante bii.
Ah.
Kii mooy nante nag.
Fu mu ne?
Suñu dëkk.
Thiès.
Kees.
Bëri ngeen ay nante de.
Njaay, waa ji dafa ñëw.
Thiès yéen bëri ngeen ay nante trop trop trop. Thiès bëri na nante de. Am na ay Thiès waa yoo xam ne ay politiciens lañ.
Nante bi dafa ñëw Thiès, fekk benn pàkk boo xamante ni borom pàkk bi dafa démolir pàkk bi, maanaam da koo toj. Am ay menuisier yu mu ko aal ñu fay liggéey. Nawet bi ñëw mu taw fa am ay ñax. Waa ji ne ci menuisier bi dafa xëy rek gis benn waay bu sol tenue wu ingénieur, sol ay sécurité, gàddu ay kayitam, ñoo taxaw ci terrain bi di joxoñ fee ak fee, yor ay kayitam. Mu ñëw ne ko: "Yow looy def fii?" Mu ne ko: "Non, ñun ñoo war a tabax kër gi." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Paa boobu la?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ah, ok." Ah, mu ne ko: "Léegi dama bëgg nga wutal ma ñu wax bayal fii." Kooku dem woo waa koñ bi, ay góor, ñu waxaale 90 000 ba commencé bay. Mu jàdd ci borom ndékki li, waxaale ak moom pour ne ko dama bëgg nga toggal sama manœuvre bu ñu ñëwee wala fi 6 mois. Ñu waxaale bu jubóo. Mu àbb ko 30 000, ne ko dama am benn frigo moo war dem jëli. Dem ci borom daara bi ne ko dama bëgg suba nga ñëw wàcceel ma kaamil ci terrain balaa may commencé tabax. Waxaale ko bu jubóo. Njaay, pour fu mu yam ma bàyyi nga déglu ma yeggali.
Ayca.
Déglu.
Sama atelier menuiserie bois. Léegi dafa am terrain bu kër gu fa nekkoon, kër goo xam ne kër gu mag la. Borom abaloon ñu ko. Léegi ci mois bële passé borom ñëw démolir ko, mais bàyyi ñu fa garage bi. Nañ comme que yéen a ngi fa actuellement nii, yéen a ngi fa, seeni bagage nga, du ma ko daaneel quoi, garage am leen koy bàyyi. Ginnaaw loolu xam nga mu taw ci diggante bi, mu taw mu am ñax kër gi. Donc ah, yéen a ko war a tabax. Ñu ngi sol daalu sécurité comme daalu kii ak lépp loo xam ne matukaay boo xamante ne matukaay ingénieur la, mi ngi ko yor pare, yor plan yeeg affaire yooyu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Te borom kër gi ci ginnaaw loolu jamono yële woo na sam papa ne ko dañ koy dinañ ko tabax fan yi. Am na koy jaay ndékki ku ñu dendal. Ndeke moom dem na ci kiy jaay ndékki foofu noonu, wax ak moom ne ko ñun ñooy nekk fii. Am na tamit keneen beneen gaan bu nekk si benn gardien bu nekk sama wet atelier, gis na leen ba wax leen ne leen terrain bi ma bëgg ko ñu ko bayal ndax dañ ko war a construire affaire yooyu noonu, ba waxaale ak ñooñu 90 000. Ñooñu ñëw indi seen i aller rek seen yëpp di bay terrain bee ko defar ak gor garab yeeg yooyu. Léegi ndeke moom dem na ci femme bi ba expliqué ko ne ko dañoo bëgg ku ñu toggal parce que war nañ fay def près de 6 mois, dañoo bëgg nga toggal ñu daal. Mu waxaale ak femme bi Ba jubóog femme bi, ci femme bi na ko léegi fekkee yaa jënd say ndugg ak say affaire yooyu yëpp, 30 000 la quoi par mois. Mu ne femme bi 30 000 dafa tuuti, yow daa mel na xamoo affaire yi, te ngay togg añ ak reer, naa ko def 60 000. Femme bi na ko waaw. Mu toog, femme bi toog ba si kanam, mu ne femme bi dama bëgg jëli fii benn frigo, est-ce que yor nga 20 000 abal ma daw jëli fay waa ji gars yi ko andi affaire yooyu noonu. Léegi femme bi yëkkati 20 000 jox ko, mu dem jàdd. Ndeke am na benn oustaz arab bu nekk si ginnaaw. Mu dem ci oustaz ne ko ñun kat dañu fay andi te dañoo war a commencé bâtiment bi, te bu ñuy commencé bâtiment yéen oustaz yi am ngeen ci cër pour ngeen ñaan daal ak kii daal wàcce kaamil. Oustaz ne ko waaw, am naa ñu may wàccee kaamil. Moo ko léegi woo leen téléphone. Kon demain à partir de 8 heures jëm 9 heures maximum ngeen ñëw fekk ñu bàyyi ma wut basan. Mu ne oustaz wàcce kaamil bi ñaata la? Oustaz ne ko wàcce kaamil bi dinañ koy def 40 000. Mu ne ko noonu def naa ko 50 000. Oustaz bi woo ay ñu nitam wax leen ne leen pour demain ci dimanche bi pour ñoo wàcce kaamil. Léegi man mii muy ñëw mu fekkaat ma ko ne ma man de dama bëgg am ay courses yu ma dox, est-ce que am nga fi, parce que miin ma fi Dakar la, est-ce que am nga borom Jakarta boo xam boo mën a ma woowal, bu defee ma dox mu course ma fay ko rek, ku sérieux la bëgg daal. Ma woo booy bi mu ñëw, ma ne booy bi, ma ne ko kii de xaw ma ko, waaye ñoo am fii benn chantier muy kër gi suñu terrain bi fii, donc dafa am ay sax course yu morodo, donc dama la bëgg a boole moom nga doxal ko ay course, bu ko defee nga fay ko mu fay la. Mu ne booy bi kaa ñu ànd ma dem ma jëli ñi mu waxaale ñi bay ñoo ñi ngi bay place femme bi tamit ndek récupéré ci femme bi 30 000 francs, ne ko maa ngi ñëw pour damay fay frigo yeeg yooyu noonu, transport yeeg yooyu. Daan na sama rakk bi nan dem ànd ak sama rakk bi ba parcelle, dugg ci ñu ñëw ba ci benn kër état, mu fëgg kenn ubbilu ko. Mu ne sama frère mais libre woote ne waa yow fan nga nekk, maa ngi nii ci buntu kër gi di la woo ba sonn mënuma laa jot, fan nga nekk? Waa ji ne ko non non, man sama jabar moo accouché, donc mënuma ñëw te bagage yi mi ngi ma tëj te caabi yëpp mi ngi ak man. Mu ne waa ji léegi yow man na laay def? Mu ne ko jël taxi ñëw jël si ma, wala nga wut moto foofu ñëw jël si ma quoi, parce que man rek maa la mën a ubbil foofu. Mu ne sama rakk bi léegi xam na ngay def, abal ma moto bi ma dem jëli waa ji te ñëw. Daan ne rak sama rakk bi xam nga sama rakk sa mag bi ñu boole sama xarit la, sa papa sama xarit la, affaire yooyu noonu. Waaw, gëlëmal sama rakk bi daal. Léegi sama rakk bi jox ko Jakarta, parce que Jakarta bi amul sax 3 jours, ñu ngi ko jëndee 490 000. Noonu la jëlee Jakarta bi dem. Te il paraît que sama rakk bi ñuy dem defi bi ñuy dem.
Valide.
Kii nandite dëgg la.
Nante la, nante la de.
Kii nandite dëgg la.
Lu mu préparé la lii.
Ponkale bay nañu tool ba mu set. Oustaz ba war ay ndongo pour ñu ñëw jàng ci kaamin. Waa ji encaissé na borom ndékki li, encaissé na jakarta bi, dem na yoonam.
Man nag Ndiaye lii.
Wala ngay sori, man bég naa trop ci Maysa Mbaye.
Mu ngi liggéey de.
Xoolal partenaires yi, bu koo ci bëgg lim yor nga wax ma, ma jox la ko. Tànn ci kenn.
Luy loolu?
Moom xam na man xam.
Saabu lay dafa moom dafa bëgg sangu. May sa mbay dafa bëgg saabu la lay wax de. Sangu la bëgg ci xol bi. May sa mbay.
Kon créole Kon créole la.
Li ma woo may sa mbay ne ko may sa sànq maa la doon woo, mu ne ma gisuma woon dama doon sangu.
Damay sangu.
Ku bëgg sa portable moom la amul. Waaw.
Kooku Infinix la.
Ndax loolu ci ay instrument am ci la bokk, ay accessoire de travail am waaw.
Kader moo dul sanko.
Ban loo?
Kader men waaw.
Yaa ngi dugg jotee yàqu yi.
Non, dafa xaw a réew sax, da ngay wax fii mu ñëw fii dina manqué de respect ak non non.
Yaa ngi dugg jotee yàqu yi de. Déjà da ngay wax ko xam daa am doole.
Sequma ak moom wax sax,
Xale la. Maanaam lim boolee bari.
Ah mais loolu mooy jikko.
sequñu wax sax.
Ah, ça t'engage Ndiaye.
Ànd nañu somon une semaine.
Ça t'engage de.
Kader laalul ndox.
Mais c'est vrai que nag ak Maysa Mbaye da ngay am envie di seetaan. Da ngay déglu mais da ngay am envie di
Effectivement.
Tigi.
seetaan. Merci.
Ça s'écoute et ça se voit.
Waaw.
Fu ñu jëm feneen.
Lii bi fi Yacine nekkee kenn jox ko ko woon Ndiaye, da nga bàyyi ba Yacine dem nga woo Maysa ni ko del def lii ak lii, loolu moom ànduma ci ak yow.
Ah.
Waaw, moom ànduma ci ak yow. Léegi
Non, man waxuma loolu de.
man fan laa yemati woon sax léegi.
Yow mënoo jóge ci problème mu xale buy entraîné dem dugg ci coowal libu.
Ah, man seytaane laa de.
Ah.
Man moom seytaane laa. Léegi fii Ndiaye ba ma xoolee ni da nga dam sama moral. Wallaay ba ma xoolee ni Ndiaye man moom seytaane Ndiaye kenn topp ma ci daar, man moom ab seytaane laa. Léegi problème bi ma am mooy problème bi ma am mooy
Yow mal xiyam yaa ñu fa nar a yàggal. Yow yi ngay lëjal nii.
Histoire yaa
man problème bi ma am mooy mentionné wu ma ay sàcc yi, mais am na ñoo xam ni man dama leen di fan ci yenn actes yu ñu def.
waaw.
Ci
Maanaam ni ñu koy doxalee.
Waaw, sàcc moom apprécié wu ma ku nu jàpp nañ yóbbu ci yoon mais
wax naa la fii, nee naa la nee naa la sàcc am na jom, ngor la amul. Xam nga sàcc jom a koy def.
Waaw. Jom.
Jom.
Jom moo nit ku am jom mooy bàyyi ba ñëpp tëdd mu jóg dagg ay nelawam du dugg ci kër yi jël ko, loolu jom la. Waaye ngoro ci amul nag.
Dëgg la.
Ngor mooy xam ne lii moomoo ko nga bàyyi ko fa.
Ba ko fa.
Ngor mooy xam ne lii maanaam boo ko defee yaa ngi jël alalu jàmbur nga ba fa.
Waaw. Tey Njaay.
Loolu ngor a koy def. Mais sax ci am na jom. Ki amul jom mooy ki deful dara.
D'accord.
Waaye ki gorewul nag mooy kiy jël lu moom.
Dëgg la de. Olof la moom.
Léegi Njaay.
Ñu dem.
Da ngaa xam dëkk bu ñuy wax Dànq Seen.
Waaw, dégg naa ko, xaw ma ko na, mais dégg naa ko.
Mi ngi nekk Bawol, région de Diourbel. 2009 ba 2023 ñaata at la?
2009 ba 14 ans.
Banque sa baaraam.
Banque naa.
Jaajëf. Dànq Seen dañuy jëm, intro laa jox, intro li ci topp. Day ñëw ci biir semaine bi. Histoire bu compliqué, Ndiaye. Waaw.
Nga wax nii ba fëgg taabal bi.
Maa la wax de.
Parce que da nga bëgg xalaas nag.
14 ans yi.
Waaw, da ko bëgg nag.
Par passion la koy defee. Waaw, si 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 si.
Dama koy dund.
14 ans de lan?
14 ans ma lay wax nii, benn xale bu jigéen la ba am 14 ans. Papa mooy waaj a wax. Xale bi Dànq Seen la dëkk, fa lay jànge ci école ba. Dina ñëw ci école bi, ñëw ci enseignant bi, ñëw ci problème bi, ñëw ci détournement de mineur bi, ñëw ci ëmb bi, ñëw ci avortement bi, ñëw ci corruption bi, ñëw ci plainte bi, ñëw ci xalaas bi.
Xalaas bi ànduma ci de. Xalaas Njaay bu fi bàyyee ay daara ak ay nitu daara, na fi bàyyi école ak affaire école.
Non, ça dépend.
Ah mais Ndiaye, xalaas gi, non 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 non, ma ni dañuy Non, dañuy xalaas.
Léegi ma leeral benn affaire.
Waaw.
Nu demandoo di xalaas, lu ñëw ñu xalaas ko.
Waaw, d'accord na.
Wala ñu éliminer yii, éliminer waale yii.
D'accord na. Xam nga ba léegi introduirul li ci élément bi.
Te sax xalaas démb bi nag am na avancement.
Mooy bu Waaw, xam nga daf ne la lii ak lii ak lii, mais ba léegi waxu la lan moo tax, lan moo xew, lu xew, lu ñu toppee enseignant bi, lu ñu toppee élève bi, lu ñu toppee parent d'élève bi.
Li ma ci introduire noonu. Autorité yi.
Xam nga leeralul ci dara. Moo tax mënoo ci wax dara.
Ñi Autorité judiciaire ci dëkk bi fii woo nañ ma, récupéré nañ dossier boobu.
Boobu noonu.
Waaw, bu démb bi.
Ah, ci suuf mën nañ koo liggéey ñoom.
Jël nañ ko. Loolu moo dama ko fàtte woon wax ci début bi. Njaay, xale bi daa tëdd néegu umpaañam ba guddi rek ñu yeewu gis deret ji ci kaw lal bi, xale bi avorté.
Avorté.
Te kenn musul enseignant ba la. Yépp nag li ma lay wax ni dafa am ay preuve. Enseignant bi wax na ak nijaayu xale bi, kooku enregistré ko. Man mii woo naa ko dem enseignant bi fi papa ji jaar ak xale bi. Njaay, déglu papa ji intro bi.
Ayca.
Doom bi daal mi ngi juddu 2009, mi ngi def classe cinquième ci CEM boobu nekk Dànk Seen ci région de Diourbel. Foofu lay jàngee, ci CEM boobu lay jàngee. Ren jii, ren bu école tijjee nag quatrième la war a def. Bu école tijjee ren ji quatrième la war a def. Jàll na, jàll na, am na moyenne. Sama doom bi daal, ñun luñ ci am daal mooy bi ñu tabaskee ba pare, mooy avant ñuy def tam xarit. Waaw, man daal dama tëdd di nelaw, nijaay ji woo ma. Normal sax la ma woo ne ma: "Xalifa, yaa problème." Ma ne ko: "Waaye problème dañoo man xam nga rek loolu la bett mën la." Ma ne ko: "Ban problème la?" Mu ne ma: "Bokk daal moo am problème." Ma ne ko: "Waaw, mais problème dafa am kum xeexal wala dafa am kum gaañ wala nu mu demee noonu?" Mu ne ma: "Non, non, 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 paraît-il que dafa am benn waay bu ko ëmbal, mais dafa yàq ëmb bi." Mu ne ko: "Yàq ëmb bi, avortement?" Mu ne ma: "Avortement la def, Xalifa. Boobu ba léegi bi ci guddi kenn nelawut, fan yëpp kenn amut lu ñu ngi jaabante diggante hôpital ak Diourbel di def ay échographie di dem, kenn xamut ci lañ nekk." Ma ne ko: "Waaw, loolu nu mu demee?" Mu ne daal ñoom yëg kenn yëgul ëmb. Mook jabaram ñooy fanaan, jabar ci jabaru nijaay ji lay fanaan. Tëdd nag jabaru nijaay ji ba guddi gi rek ñu gis dara jee walwalaat ci kaw lal bi. Ñu xool dara ji, yaay jël yóbbu ca sage-femme ba, ca poste de santé ba. Poste de santé bi xool ne kii faaw ngeen jàllale ko Diourbel mu defee écho, ñu xam lu mu doon. Ci lañ ko yóbbu Diourbel mu defee écho. Ba mu defee écho, mu indiwaat écho bi, mu indiwaat écho bi Diourbel. Alors mu indiwaat écho bi ca dëkk ba, sage-femme bi xool ko, daal di bind constat, daal ne non, il faut garab gii ñu ko bindaloon ca hôpital ba nag da ko waroon a jënd, amul fii. Alors ci lañ ko delloo kër ga. Mais li ma jaaxal mooy bi mu àggee Diourbel, bi mu àggee kër ga rek dafa jël écho bi nëbb ko. Alors ñu laaj ko écho bi, mu ne écho ba réer na. Ndekentoo boobu waa ji ko def noonu moo ko wax ne ko écho bi bu mu feeñ. Mu jël écho bi jox ko benn magam. Def nañ lu ma 3 jours pour jot ci écho bi, parce que ba ñu laata jot ci écho bi dañoo mujj jël ordonnance ba nga xam ne nii moom dafa waroon a jënd comprimé force, moom lañ naxante ba jot ko, ñu Envoyé ma ko fii Dakar, ma téye ko. Ci laa ne ko tant que écho bu feeñ doo jot ci garab yi. Il a fallu l'intervention du marabout, sëriñ bi nekk foofu, woo mag bi. Alors ba mu déconné ci kaw mag ji, muy soog a jël écho bi jox ko mag bi. Alors ñuy soog a jël écho bi yónnee ma ko fii ci Dakar. Waaw, foofu mooy première étape. Mais li ma la bëgg a biral rek mooy audio bi nga xam ne nii premier jour xamuñu kan la, kan moo ko def nii, mu joxe numéro enseignant bi, parce que bëggoon nañu xam kan moo ko def noonu. Alors nijaay ji ba muy woo enseignant bi, il était très intelligent, da ko woo, enregistré ko. Léegi dinaa la yónnee enregistrement bi, war na jël nag après ay 14 minutes, nga jël sa temps nga déglu.
Sisa batterie, Sisa nee nañ dañ ma may batterie.
Xaaral ma woo cinq.
Déedéet, bàyyi ba mu ñëw, bàyyi batterie bi yegg si.
Cinq batterie.
Déedéet, benn laa la ñaan, benn lañ ma wax.
Ah d'accord, WhatsApp 77 157 17.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Société industrielle Papeterie Express du Sénégal di Sipex mi ñu indil Kaye Teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti transpirant anti odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM, RFM, RFM ba abadan. RFM, RFM ba abadan. RFM, RFM.
Radio Futurs Médias, il est 10h, le Flash Info. À la présentation, Fama John, technique, Abdoulaye Diop, bonjour à toutes et à tous. La commune de Derklé, attristée par la mort de deux personnes, Sagar et son fils âgés d'une vingtaine d'années, qui font partie des 11 blessés après l'explosion d'une bonbonne de gaz, ont succombé à leurs blessures. Les autres sont toujours à l'hôpital. Sur place, les familles sont incapables de se prononcer. Mamadou Marba.
Les va-et-vient s'enchaînent pour la présentation de condoléances dans la maison mortuaire. Dans la principale rue, des centaines de chaises que des femmes, ou presque toutes, sont voilées, chapelet à la main. Le recueillement est total. Le retour de ceux qui étaient partis à l'enterrement perturbe la quiétude des lieux. Pour cet homme, la situation était indescriptible.
Bon, nous, on était ici à la Carrefour là. On a vu les enfants en train de courir, crier. Après, on a venu là-bas, on a vu ce qu'on a vu, quoi, moi.